Ambition la.
Âge naka ni daaw jéeg.
Waaw.
Combat Ada Fass Siteu était presque ficelé par Luc Nicolaï.
D'accord, maa ngi ñëwaat. Baba, question bi ah.
Gis nga ñoom ñaar ñii, ñoom ñaar ñëpp dañu nekk victime ci moytu. Nit ñi ñoo mbëri ñoo leen doon moytu.
Aliou Seye ak.
Waaw.
Général.
Général.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp dañ leen doon moytu. Moo tax seen combat, combat jànq la. Te Alioune Seye en fait def na cursus am yëpp ci ñu mu waroon en fait sax ñu xam ni sax moo leen jiitu ci làmb. Mu wàccaat nangu kii ak ba ñu jox ko général Malika. Général Malika dafa nekk un lutteur bu nga xam ni il fait trois formes de lutte. Day def simple, MMA bi sax man classé wu ma ko.
Waaw, simple.
Simple, lutte de plage ak lutte avec frappe. Bu leen fàtte ni moo nekk championnat champion d'Afrique.
D'Afrique lutte de plage.
Lutte de plage. Donc ci wàllu résistance, ci wàllu force, ci wàllu technique, yooyu yëpp bagage bi am na ko. Te gis nañu contre Jam Thierry mu am puissance de frappe bu doy waar, mais na moytu Alioune Seye.
Remise.
Waaw, remise am. Il est trop précis. Te Alioune Seye, nit ñi dañ doon xaw a douter ci, waxuma sax technicien dama yooyu, popularité am. Mais Alioune Seye. gis naa ko Non, day indi ay nit parce que gis naa ni xeebalul kenn bésam.
Léegi mu indi ay nit ñu bari. Day indi. Déedéet, ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp la taxaw.
Voilà, te général Malika aussi, soo xoolee mbëru Piki, mbëru Malika.
Yëmbal ak boor yooyu yëpp.
Bu wàcc ci suuf, nga gis ko mu wàcc. Donc ñoom ñaar.
Et puis mbër la.
Ñoom ñaar.
Mbër la.
Voilà, mbër la ñoom ñaar.
Mais gox boobu ñooy bokk daan entraîné sax.
Mbër la.
Malika, Yëmbal, ñoom ñooy bokk entraîné.
Mbër la. Bon. Zal Dimanche ci la Prince Mor Kankan.
Mor Kanka.
Te on est à 2 jours. Fi mbër toll, fi mbër boo tollee ñu ne ginnaaw suba la combat bi, état d'esprit, tout ça.
Bécaye, combat. Combat bu doy waar a ngi noonu. Combat boobu noonu. Combat bu doy waar la. Man nag bon, Mor laay gën a wax moom mu war a xam nan la war a dem bëre jeeg Prince.
Booba tey yaa ngi insisté ci Mor.
Non, si, il faut ma insister ci parce que dafay mbër boo xam ne différence de taille bi sore na.
Te Mor bëreegul ak ku toll ni moom de.
Voilà, merci.
Déedéet, waaw.
Te dama gis Mor, xeex bi bonul noonu trop.
Day jëngu.
Day jéngu quoi.
Day jëngu, waaw.
Te des fois bu bëre bi neexee, benn action da koy.
Buur wax Buur wax na lu am solo.
Day jëngu.
C'est vrai, Mor day jéngu.
Day jéngu.
Te jéngu baaxul ah.
Te bu bëre bi.
Jéngu wóorul.
Des fois moo am benn action rek.
Néew ma baaxul, mais wóorul. Wóorul, waaw.
Day am benn action da koy topp rek topp ko quoi. Te combat la boo xam ne mi ngi bëre mbër boo xam ne dafa njool. Bécaye, dama koy insister di ko wax loolu. Mbër la bu njool ba pare mun na song.
Mbër muy njool muy song la.
Mbër la bu njool boo xam ne saa boo leen jàppantee du nangu yow nga féete ko suuf.
Effectivement.
Kon.
Wala bu ngeen njëkkantee suuf moo la cay njëkk sax.
Merci. Kon Mor war na moytu waa ji jàpp ngembam, war na moytu waa ji song ko. Te ñaar yi nag booy bi da ko mën.
Bu ko Mor Kankan rono nekk ci suufam.
Mor bu ko ronoo yëkkati boobu muy wax noonu, mën na yëkkati ba jeex tànk waa ji def ci suuf.
Du des, day des.
Day des.
Ah.
Si.
Lan moo ci.
Pexe mi daal leen la. Fexe bëre ci waa ji ci fii.
Dagg ko.
Waaye li ma jaaxal, njool muy toog ci ay tànkam la.
Waaw, mais xam nga mbër mën nga xeex ak moom ci biir xeex bi.
Xanaa mu déplacé ko, wàññi surface de gravité.
Loolu mooy kii bi warul bëre moom sur place taxaw nii. Moom dafa war a déplacé wu jéem a xeexloo waa ji mu jóg mu jiwoog moom song. Mais bu songee tamit waa ji gis nañu day mboot.
Mu doon te bëri na.
Mais gis nga soo xoolee ku nekk attitude mbëri. Ku nekk say attitude combat. Ah, man gëm naa ni Mor Kankan, c'est-à-dire lenn moo ko doon arrangé ci combat bi, la mobilité.
Mu di bouger lu bari.
Mobilité, souplesse.
Souplesse. Mën na jaar ci wet yi. Buur.
Ah, man de.
Mobilité ak souplesse.
Man de âge dama gis xale bi ni bëre di bëre loo xam ni peut-être que am na lu ma d'accordul, am na lu ma ci d'accord. Li ma d'accordul ci Prince mooy li muy utiliser droite bi bëriwul. Droite bi ñaare daf koy écran rek.
Waaw.
Beneen bi ci des, gisuguma ko mu jam ay crochet droit, daf lay kor pour mën a xeex. Beneen bi ci des mooy garde bi dafa
Amul garde moom.
Dafa ouvert trop.
Kooku la.
Prince.
Prince.
Oui, parce que dafay jël des fois ay coups yu inutiles yoo xam ne ak taille moom bi mu yor.
Mais jël na ko ah.
Mais si, dafa jël ko.
Su koy jël rek.
Le combat bii ñu wane léegi.
Léegi nag Voilà, léegi nag Voilà.
Anta jël na coup yu bari.
Ci song la ko jël.
Voilà, léegi nag âge.
Waaw, ci biir congoo mi.
Xaaral rek, léegi Babacar.
Mais su taxawee nii à l'écart.
Léegi Babacar, xaar rek léegi.
Du jël coup.
Dafa am lu am solo ni mu bëree, mooy da ngay xam ne xale bu am discipline de combat la.
Kooku la.
Prince.
Prince, waaw.
Bi ko Modou Anta touché, lucidité bi mu am moom ba njëkk Modou Anta ci ndigg la. Te moom muy njool, Modou Anta di ndaama. Moo lay wan ni xale bu am lucidité la. Benn bi des, remarqué naa ci moom ne mbër muy jox cër adversaire la quoi, Prince. Mais bés bu loxo yi xore, dina génn champion yu bëri làmb ci.
Ci làmb ji.
Waaw, parce que macha Allah, xale la.
Lan mooy loxo yu xool?
Loxo yi maanaam muy xeex xeex bu tar.
Weex.
Waaw.
Loxo bu dal bu baax.
Mooy tey njool la moo xam ne tey jëlal l'exemple de Tapha Tine, saa bu wàccee ci ay tànkam ba tàllal loxoom boobu pour nga du la may foo ko jege. Mooy saa boo ñëw daf lay séen.
Daf lay mbaar.
Waaw, daf lay séen, daf lay séen booy ñëw.
Waaw.
Moo tax pour nga ñëw daje ak kuwam dafay yomb. Moom kay benn cat la am, mooy début combat. Mais gis nga bu ko rëccee ba wàcc ci ay tànkam armé, heure boo yëg si da lay gis. Te xale bi am na potentialité boobu. Mooy day xool adversaire. Mor, dama seetaan digganteem ak Diop 2.
Waaw.
Mor bëri ci bëri jëngu maan saaba boo xam ne.
Ak mook Tapha Mbeur.
Waaw, lim bëri lépp moom yow mënuloo ko xayma. Parce que day coppe ci biir ndong ci biir benn ko rajax, maanaam indiwul. Maanaam
Xanaa loolu ngeen di wax bëre bay naaw.
Wala non, maanaam Xam nga
Non, bëre bay naaw moom. C'est des techniques, succession de
Bëre day am yoon daal.
Xam nga Man li ma ci jàngat mooy c'est un lutteur qui improvise.
Succession de techniques.
Mor.
Waaw.
Waaw.
Mooy mu ngi mel ni kii rëb bi day am ay pexe.
Mais est-ce que du day ñam fii bu baaxul mu seet fen?
Déedéet, maanaam déedéet, moom day ñëw ci géew rek, lu ko xel mi jox rek mu bëri.
Da ciy insister sax.
Waaw.
Da ciy
Te de walaay Babacar, fa laa bëggoon a ñëw, mooy day bëgg a def benn affaire.
Insister.
Même bu fekkee affaire bi mënul sotti.
Dinañ ci ñaar.
Dina ci kii diggante mu Youssou Ndour, loolu moo ko dal. Tante loo xam ne gis nga âge mbër day delloo si bëre. Mooy làmb lii sottiwul.
Làmb
nga ba ko fa. Beneen bi ci des, je l'ai entendu dire, billaahi wallaahi, sama yaay nee na.
Bu ma arrière. Te mais loolu dafa doon neexal bis bi.
Déedéet, âge mu posé la benn âge, mbëri xasoon teg yëpp biñ demee dañ leen a duma. Làmb du affaire u gir yi, du affaire u saaba. Gis nga Lac de Guiers, xam nga lu ko tax a yàgg ci làmb ji? Li mën a nekk rek lay def.
Looloo taxoon ba Balla bay neex ma.
Xoola li mënta nekk.
Noonu la meloon.
Maanaam il ne joue pas de Maanaam li mënta nekk.
xeex rek.
Maintenant nag, il a un combat très sérieux. Mooy daf ko seq xale boo xam ne dafa nekk ci yoon. Ñaareel bi, public bi am na ko. Xale buy def 2 mètres nangam la, macha Allah. Am na doole. Il est très conscient ci li mu bëgg. Man biñ ma nee doomu Julien la, dama yéemu ci Yàlla. Son père, je l'avais connu, man ak benn rakk papaam bu jox Pocho, ñoo bokkoon benn classe école marché. Pocho bi moo ne ma: mais yow presque xam nga mooy doomu Julien boobu doon ñëw. Ma ne ko: doomu Julien ban? Kooku bi mu fi juddoo ak léegi yàggul.
Man.
Yaa ngi wax turu papa.
Waaw, donc xale la. Âge.
Ñii mënunoo yeewu kenn.
Xale la.
Dañuy nappaate.
Maintenant léegi âge, xoolal combat bi da nga koy évaluer ci lu simple.
Mbër yi dañuy nappaate. Julien tuddul Julien de, beneen tur lañ ko jox.
Léegi âge léegi da nga koy évaluer léegi ci lu simple. Taayu Diop de xaw na jot tuuti Prince en quelque sorte. Mais est-ce que la Mor Kankang bëreeg njool mu mel ni Diop 2, est-ce que doy na la?
Ah, il faut mu jege Prince de.
Non, Prince Prince du arrière.
Bu soree Prince.
Te Diop 2 dafa arrière.
Ñoom ñaar sax, ñoom ñaar combat ba dañ koo jéngoonte ba mu jeex.
Dafa Mais kii te Diop 2.
Xale bii il est méthodique.
Prince.
Man Diop 2 toujours dama koy wax.
Maa ngi ko jëkk a seetaan événement Rock Mbalax.
Bi amoon centenaire.
Mooy bi doon def.
Damaa toog ba ci yàgg rek gis ki muy bëree, ma gis leen ci kaw. Ñu ne ci air bi.
Ñuy naaw.
Naaw. Mais dama tiit. Ma mais bi mu botee waay ji, man xaw ma bot la, xaw ma lan la. Mu jóg. Ma ñëw kaay.
Mu jóg de yaa
Yow foo dëkk? Mu ne ma Pikine. Ma ne ko yow da ngay bëre? Mu ne ma père.
Non, waa da par.
Mu ne ma père, duggaguma ci làmb noonu daal, maa ngi essayer. Ma ne koy demal bëre ji.
Waaw.
Demal bëre ji, booy yi dàqunu laa bëre. Ma ñëw ci làmb benn jour rek ma gis ko mu bëre premier combat, ma xool booy beeg taxawaay, ma ne kii de sama booy ba la. Te booba ba léegi vraiment mi ngi wone ay jaloore. Mais man kontaan naa. Yow, combat Prince Mor Kankan, lan la mën a indi ci làmb te làmb fi ñu toll nii neexagul?
Am na enjeu. Am na enjeu sur le plan économique ci combat yëpp, am na enjeu. Parce que ñaari xale yu am mbooloo la te ñu mën a bëri lañu. Donc mooy combat la boo xam ne daal vraiment mën naa am retombée médiatique ak financière ci yëpp daal.
Ci yëpp.
Waaw.
Ñoom ñaar ku ci daan.
Ah, kuy daan jéem a uti keneen rek jëm ci kaw.
Mën na la indi lu bari daal.
Waaw. Ah, yéen
Ñoom ñaar ku daan fa saye, ah, yaakaar naa ku daan da ngay génn carrément.
Waaw, oui.
Kenn dootu la fi ba normalement en salle.
Ñu si tey ku ci daan nii Diop de ak Kële mënu laa bañ.
Diop 2 ak Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Ah non, ñii kun bañul do ñii kay, est-ce que ñoom du ñoom ñooy bañ?
Mais ñii mënu.
Ah, Prince bu daanee doot bëre ñooñu de.
Gis nga ñii seen rang dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Yaatu.
Waaw, ñu nekk seen jamono noonu. Ak seen calibre. Dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Fii pour génn fii.
Mais grand Pape, jërëjëf ci déplacement bi ci booy séeréer, sama xarit la nag. Dama la waxul woon dara, sama paala.
Ma bàyyi ci biir.
Dama la bàyyi ci biir, sama paala, sama copain la.
Mais Bécaye, am na ay, man dama gis ay mbër yoo xam ne tey seen at passé gul te ñoom daal mënatuñu bëre quoi, ku mel ni Issa Pouye. Issa Pouye na ko bàyyi.
Waaw, mais Issa bu Issa xale yi, Issa dàq bëri ci làmb ji, xam nga ci ñi dàq bëri ci làmb ji la bokk.
Mais des fois loolu day arrivé.
Mais làmb nag day am, ah, loolu day am de.
Loolu day am des fois da ngay tollu période boo xam ne pour nga daan day nekk problème.
Waaw, da ngay nekk problème.
Mais Issa
Mais gars yi war nañu ko jéem a ñamaat. Mu jéem a
Xoolal question bu mu soulevé nii dafa am solo.
Oui, Issa Pouye. Mais xoolal Issa Pouye, ku la waxoon ne du nekk roi des arènes.
Waaw, vraiment.
Booy sëy mu immigré.
Xoolal Boy Sey bi dem.
Ñeneen ak ñeneen.
Ah, Boy Sey effectivement.
Boy Sey bi muy dem trois victoires la yóbbu.
Bi ñu daan Balla Diouf, man ak Médoune ñoo ànd entraînement Pikine, ma xool Boy Sey, ma ñu génn, ma ne Médoune, waa Fass nanu muñ.
Billaay wallaay
Mu ne ma lan la? Ma ne ko gis nga Boy Sey, waxuma la Sallou rong la sax mënuñu ko daan. Nga may wax, nga may wax, nga may wax Balla Diouf, mu ne Médoune, xam nga boobu mi ngi doog a, mu ne ma lu wax ni as. ak Balla Diouf ak waa Fass, ma ne ko Boy Sey da koy daan.
Xoolal les deux.
Dafa mujjee tukki tamit.
Parce que Boy Sey boobu am na doole. Mën na bëree, am na confiance ci boppam.
Ah, ñoom Malick Niang.
Même bi muy daan Siteu.
Waaw.
Bi ñu taxawee mais ñëw di présenté, ñun ñu toog ci jàkkaarloo.
Billaay wallaay taala ak ngemb lu jaune Ndaanaan la.
la. Oh, Siteu ñàkk na.
Billaay ndaanaan
Mais ñun ñëpp Diène Kaïré la tegale.
Waaw.
Siteu.
Siteu.
Ak Tidiane Faye.
Ak Tidiane Faye.
Doo ko dem tukki.
Doo ko tukki.
Waaw, te pourtant moom itam toogoon na fi tegale Sept défaite, sept la tegale.
Yàgg.
Sept.
Ay défaite yu bari.
Sept défaite la tegale, mais bi mu ñëwaatee.
Moo tax il faut tendre la perche à kii Mbaye, kii Mbaye non.
Issa.
Te mu ñëwoon daaw bëre.
Pambay.
Pambay.
Pape Mbaye.
Pambay, il faut le faire lutter.
Mais moom du toog, mais moom du toog.
Pambay bu Mor Fadam.
Non, mais suñ ko fayee lu ko jar bu as mu ngi kii.
Mu toog.
Kooku c'est un vrai produit de la lutte.
Pourtant Zarko dafa toog gérer ko. Bi mu demee def lu yàgg dafa ñëw toog gérer ko am ay combat.
Waaw, non, mais gis nga gis nga Gis nga Pambay moom, sincèrement, ku ko tëgg xam ne tëgg nga champion.
Waaw, ndaanaan la de.
Daanaan la.
Mus naa tëgg combat.
Oh.
Moom ak général bu Faas.
Xoolal combat bu mujj bu mu fi def.
Waaw.
Combat de haute facture.
Pambay kii daan ñu bëri.
Day daal.
Xam nga.
Mais jërëjëf.
Waaw, kontaan naa.
Xam naa lépp matul.
Non, matul kay moom.
Waaye beneen yoon li ci des yaay dem nga mottali ji ko ci fédération ak campagne bi.
Waaw.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Birame Bigué.
Yàlla defal.